Mimi moom laa njëkk am doom, mu doon sama xarit, yemale ma ko dara ci àdduna, buggal ko sama bopp, sama loxo mosu ko laal, mosuma wax ci kawam, mosuma def loo xam ne metti na ma. Booy wax sax day noppi, des fois bu wàccee day tëdd ci biir.
Bi ngeen eggee Ndar.
Bu ñu yeggee Ndar, ñu ñëw wàcc Paal, lu daw yaram. Bu ma wàccee Paal sama yaram daw, ñu woo ko ba sonn mënuñu ko jot téléphone.
Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaani.
Li metti na kër gi boobu ba léegi ñëpp a ngi daanu di jooy. Tantaam a ngi nii boobu ba léegi mi ngi jooy. Waa kër gi boo leen tegalee lekk mënuñu lekk parce que réer dafa metti. Xam naa ci dara, sama mag le 1er juin 2023 la dem ba tey jii nii xamuñu fu ko jant bi Yàlla bi di tiim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak topp Pape Niang social, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen nuyoo fii ci sama dëkk bi di Medinatu Salaam, ginnaaw fi nga xamante ni moo di 17 avril, kër Soxna Bato Saliou. Ñu ñëw fii ci Xelkom. Fii nag li fi xew lu metti la. Ayu bis ci ginnaaw gis ngeen ma partagé benn vidéo ci benn xale bu jigéen bu ñuy wax Mimi Sène. Xale bi way juróom bu góor lañu toogal nii. Mimi Sène ba léegi ñu nekk di ko wër, ba tey gisaguñu Mimi Sène. Xamuñu Mimi Sène dañu ko yóbbu, xamuñu Mimi Sène dafa dem ci coobare boppam, waaye ba léegi daal famille bi ñi ngi ci guddi gu bët setagul. Fu ñu dégg ni Mimi Sène am na ku koy nduru nduru lu sax, danañu taal seen oto lu mu sori sori, daañu dem ngir teg loxo seen doom ba delloo siwaat ko ci biir kër gi. Li naqari Mimi Sène lan la? Lan la joteeg waa kër gi? Xamuñu. Dinañ jokkoo ak ki nga xamante ni mooy waajuram bu góor bi nga xamante ni mi ngi toog. Ñu ngi ñaan Yàlla di lancer appel ki nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal, di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di lancer appel ki nga xam ne mooy premier ministre du Sénégal, di monsieur Ousmane Sonko, di lancer appel kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye di lancer appel ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu yoon, moo xam waa DIC la, moo xam waa BIP la, moo xam gendarmerie nationale, moo xam police nationale. Ñu ngi sàkku ci yéen, mbirum xale bii am na lu ciy lëndëm, waaye bëgg nañ ngeen teg baayam bii loxo ngir wërle ko doomam jile, ndax xale bu ndaw la moom Mimi Sène. Bi mu demee ak léegi nag daanaka mi ngi bëgg a def ab diir. Nañu déglu ki nga xamante ni moo di way juróom bu góor. Sëriñ bi ñu ngi lay.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Tur bi nan la?
Babacar Sène.
Babacar Sène, Mimi Sène sa lan la?
Mimi Sène mooy sama taaw.
Mooy sa taaw. Ay atam ci ñaata at la toll?
Mu ngi am 17 ans.
Mu ngi am 17 at. Mimi Sène, ndax bi muy nekk fii lii mu def nii tey ndax mës na ko def?
Mosul am ci àdduna.
Nga jàpp ni dem gi ci coobare boppam la dem, wala dañ ko yóbbu, wala daal ndax dañoo wax ni cin bu naree neex bu baxee xeeñ, xale lu mu def rek am na lu jiitu loo xamante ni mu ngi woon ci xelam. Ndax mës na laa woon ay siiñu am xale bu góor bu muy àndal, wala mu jël xaalis di ko yónnee ab xale bu góor, ndax loolu jot naa am ci dundu mi?
Effectivement, ndax ren gi sama mag bu jigéen moo ko yar Ponto. Ren ba mu ñëwee ci vacances yi laa gis mu yor benn saasma, mu jaaxal ma lool. Ndax chaque at bu ñëwee man ak moom ñooy ànd dem sama magasin, ba ñuy wàcc ñooy ànd, wala ilaa mu nekk sama kër rak bu jigéen ku góor Sali, moom laa àndaloon dem jibi. Mais luñ ko mën a témoigner fi mosul génn, mënul sax si bu fi nekkoon du génn néeg bi fii. Mosul wax ak nit. Man jikko bi ma yor nii man jaaxal na ma. Ak lu waral lii encore. Ba mu ñëwee ci vacances yi Am na benn xale bu góor, dañ ma ko yéex a signalé, nee na moom la doon waxal téléphone. Léegi xale bu góor boobu mu ngi dëkk Ndiosmone, presque mat na ko bàyyi. Léegi kooku la doon communiquer boobu jour bu muy génne kër gi, kooku la ko tantam fekk muy communiquer téléphone, mu nangu téléphone bi. Bu mu nangoo téléphone bi ne ko sa papa di lay tere téléphone, jël téléphone bi dugg ci biir néeg bi, xale yi rakkam bi dugg ci biir di sango, keneen ki nekk ci waañ bi. Ci lañ ko gëj a gis. Ay 3 heures la génn kër gi, comme bés tey gii del si nii.
Bis ni ki tey ci la Mimi dem ba léegi.
Ci la dem.
Léegi ci la dem. Xale bu góor boobu nga xamante ni moom la Mimi daan jokkool, ndax jot ngaa xam xale bu góor boobu lan la doon jokkoo ak moom ak lan moo nekk ci digganteem ak xale bu góor boobu?
Xale bu góor bi, sama rak bu mu ko woowee laaj ko ne ko kii xale la, xamagul dara boy buggante. Mu ne ko mbëggeel wutul xale, wutul mag. Loolu la tontu sama rak bu góor. Mu ne ko bu ko wooti téléphone. Mais dafa dem ba mel ni dañ koo xabtal, bu gisee téléphone sax da koy jël pour fexe woo ko. À la fin ci laa yëg ne sama quincaillerie moom di doon jël foofu xaalis di yónnee xale bu góor bi.
Moom Mimi moo doon jël ci quincaillerie bi nga xam ne fa nga ko bàyyi woon pour muy jaay di jàng métier commerçant, ci xaalis bi nga xamante ni moom nga doon liggéey moom lay jël di ko yónnee xale bu góor bi.
Effectivement noonu la demee. Des fois bu ma gënoon, bu desee fa ak beneen xale bi, day dugg ci comptoir bi, génn fa 20 000 wala 15 000 yónnee xale bu góor bi. Léegi loolu buñ gëstoo loolu, benn jakarta bu ko doon indi moo ñu leeralal loolu. Kooku moo indi téléphone am, ñu vérifier ko, ñu laaj ko, mu ne ma am na xale bu góor bu ko doon woo guddi ak bëccëg, dafa demoon sax ba di ko yónnee xaalis. Xale bu góor baa ngi dëkk Ndiosmone. Ñun nag xamuñu lan la, jaaxle nañ lool ndax lii mosul am ci àdduna.
Ndax bi nga xamante ni mi ngi yónnee xale bu góor bi xaalis, sa rakk bu góor woo xale bu góor bi ni ko kii xale la, ndax jotoon nga dem ci yoon porter xale bu góor bi plainte?
Loolu à la fin lañ ma ko wax, ndax sama rak moo waxtaan ak moom ci njëkk. Mais bu loolu weesoo ba nañu gënee kër gi, après ci laa dem, ñu ngi ma woo ay 20 heures fekk may wàcc, ma jóge Saly ñëw dem Ñaling déclaré, dem commissariat di Saly, ma def déclaration bi. Jóge fi encore dem Fimela def déclaration bi. Léegi bu ma defee déclaration boobu, xale bu góor bi bu ma ko woowee daf maa xamal ne man Tamba laa dëkk, mais Dakar laay liggéey. Ma ne ko Tamba nga dëkk? Mu ne waaw. Ma ne ko waa baax na. Ma bàyyi bu bër set, ma delluwaat Saly, brigade recherche Saly. Buñ ko woowee ñu ne ma daa fay téléphone am, mais fexeel ba nga xam fu mu nekk. Léegi ci laa woo sama benn rak bu jigéen, ma ne ko da ngay dem Ndiosmone nga wari foofu, ndax comme que ci géej la doon dem te ku ñu tigtal nee na Ndiosmone la dëkk, nga yóbbaale photom, boo ko gisee nga signalé ma. Man ma taal sama oto dem Joal. Bu ma demee booy dugg Joal, sama rak bu jigéen woo ma, mu ne gis na ko, woote na, mais yaay ji moo wuyu téléphone, yaayu xale bu góor bi moo wuyu téléphone bi, ne ko xale baa ngi Ndiosmone. Léegi ci laa tourné, bu ma ñëwee fekk ay parents ñoom yëpp, ma nuyanteeg ñoom, gëni photo bi woon papa ji. Papa ji ne ma kii sama doom la. Ma ne ko kii de sama doom, fu mu dugg xam na fu mu dugg, ndax depuis bu muy génn kër ga moom la mujjee waxal téléphone, te mosul wax ak kenn téléphone. Te encore xale bi sax mosul communiquer ak téléphone. Lu ko dal ren gi xamuñu, dañ koo xabtal. Man xaw ma dafa àndul ak sagom, xaw ma. Léegi bu ma waxee papam pour ma toog waxtaan ak ay papam, ñu xamal ma ne boo buggee ñu waxtaan ci wàllum yoon dañuy indi convocation, ñun am nañ chef de village. Léegi ci laa wootee Saly, ñu ne ma da ngay xool commissariat bu la gën a jege nga dem foofu. Noonu laa def, ma déplacé ma nag sama rak bu jigéen, ñu dem ci chef de village bi, ma yëgal ko comme que dëkkam la. Mu ne ma ñooñu xamuñu lu ñuy def, criminel la ñuy def. Léegi ci la dem waxtaan ak ñoom, xam naa déggoowuñu. Ma taal sama oto dem commissariat Fimela expliqué ko. Adjoint nu mu tuddati, adjoint bu ma fekk, xam naa dinaa jàpp turam balaa lii bi di jeex. Léegi bu ma ko expliqué situation bi, léegi ci la woote Ndiosmone, mu ne ma oto bu gën a jege foofu, léegi da ngeen di dem ngeen taseeg moom, ngeen dem kër xale bu góor bi bu dee mu nga fa. Léegi noonu laa déplacé, bu ma ñëwee booy dugg Ndiosmone ci laa woo oto bi, oto bi ñëw jël ko. Oto bi bu mu koy jël di ko enquête, ay mbokkam yëpp taxaw ne yéen a ngi koy yóbbu, mais mu ngi ñëwaat.
Allahu akbar.
Kii mënalu leen ko dara.
Ay mbokkam ci boppam taxaw ni ñu ngi yóbbu xale bu góor bi, waaye danañ ko indiwaat. Boobu alkaati yi la ko doon wax.
Boobu alkaati yaa ngi taxaw. Ma bugg a wax, alkaati yi na ma bàyyil, bul wax. Xale bu jigéen bi nekk fa ak yaayam ak yeneen xale góor yi ne yéen a ngi koy yóbbu, mais mu ngi ñëwaat. Léegi ci la ko commissariat fi mu laa jël yóbbu ko, ma topp ci ñoom. Ñu ne ma dangay bàyyi ba lundi nga ñëw. Ma toog ba samedi, ajuma lañ ko jàpp ay 20 heures. Ma toog ba samedi ñu.
Loolu ginnaaw bi Mimi demee la wala avant Mimi di dem?
Boobu Mimi dem na ba am 2 fan. Ñu jaaxle lool. Léegi nag ci lañ gëstu ba xam ku mu doon waxal ak fu mu dëkk. Léegi buñ ko tegee loxo, ñu yóbbu ko, ñu naan dangay dem ba lundi nga ñëw. Ma ne ko waa baax na. Man ak sama rak ñu jóge fa ñib si. Ma toog ba samedi, ñu woo ma, ñu ne ma non, xale bu góor bi dañ koy bàyyi après topp enquête bi. Donc depuis samedi ba tey, bu ma wootee ñu ne ma ñëwagu. Ku ma joxoon numéro am war a déglu dossier bi, saay bu ma ko woowee mu ne ma nekkuma fi, ñëwaguma, ndax gisu leen xale bi. Léegi ginnaaw loolu ba mu xewee ba ñu jàpp xale bu góor bi, magam bu jigéen jóge na Dakar ak benn mbokkam bu dëkk fii campement Ngeko. Journée boobu dañu topp di ma woo, di ma woo, ba magam woo ma, mu ne ma jox ma numéro yaayu nii ni. Ma ne ko nii ni man maay papam, boo amee li nga may wax nga wax ma ko, mais du ma la jox numéro yaayam, looy laaj ci numéro yaayam? Mu ne ma jox ma numéro. Ma ne ko non non, du ma la jox numéro, wax ma li nga soxla. Léegi nag ci la ki nekk campement woowaat ma, mu ne ma ndax nii ni ñëwul? Ma ne ko ba tey ñëwul. Léegi mu ne ma waa baax na. Ab diir magam bi waat ma, ma ne ko non, bu ma wooti, boo ma mënul wax li nga ma deye, bu ma wooti di ma laaj loolu, ndax mii mi ñëwul. Léegi ci la coupé. Ab diir kii dëkk ngee ko wax woo ma, mu ne ma dootu la woo. Depuis boobu ba léegi laa ngi jënd ay mbokkam. Léegi samedi waa fi mu laa woo ma, ñu ne ma xale bu góor bi dañ koy bàyyi ndax ñu ngi def enquête bi, mais jël nañ téléphone am, dañuy continuer enquête bi. Depuis samedi ba bés bi del siwaat, saay bu ma leen woowee ñu ne ma tey suba, tey suba, tey suba, tey suba. Man nag damaa jaaxle, xaw ma lan moo ci xew ak lu ci nekk. Damaa bëgg yoon ñu leeralal ma lan moo xew, ndax xale bu góor mënul kidnappé sama doom yóbbu ko ba pare, saay bu ma demee ci yoon ma woote foofu ñu may dawloo tey suba, tey suba. Te bu ñuy jël xale bu góor bi, ay mbokkam dañu taxaw dégal ma ne yéen a ngi koy yóbbu, mais mu ngi ñëwaat. Kon ñoom am na lu ñuy sukkandiku ci wàllu yoon. Léegi nag man loolu laa bëgg a xam nag, ndax yoon dafa am fu mu jëng feete wala nu mu demee. Man loolu laay leerlu boo xam.
Loolu lay leerlu ba xam. Seydina Aline, li dal baay bi ci doomam metti na trop ba fu mettit yam. Ñu ngi woo waa brigade recherche bu Colobane. Xam naa ni ñoom buñ ci jotee léegi wax ji jeex takk takk takk, ndax c'est pas la première fois ma am ay cas yoo xamante ni dañoo réer, waaye ñoom ñoo ciy dugal seen loxo, mbir yi gaaw lool ba kooku noonu mujj feeñ. Jamono bi fi ñu toll, kidnapping yi bari na. Lan moo tax mbir yi di am? Ay mbokki xale bu góor bi lan la ñuy doyee yaayu xale bi jigéen bi réer? Question la, nañu tontu. Kon lii état Sénégal daf ci war a jóg balaa muy ëppi loxo. Yàlla tere mën nañu téye xale bi ba sàkkal ko pexe, te su boobaa papaam day toog rek di déglu yoon. Yoon gi nga xamante ni ci la ñu nekk ñun, te ku jàdd yoon ñu teg la ci yoon. Kon bu ñu fekkente ne am na ku wàcc yoon, nañu ko jël teg ko ci yoon ba mu xam ni yoon du lu ñu war a wàcc. Ku wàcc yoon dañ la ci war a tegaat. Baayam jaaxle na lool, waaye mu mel ni demuk Mimi gi am na ñu ciy profito waale ci ñi nga xamante ni dañu réerle, mu am ci lu méttee métti. Ginnaaw bi nga xamante ni papaam jaaxle na, daal di ñëw toog ci sama kër, wax ma li nga xamante ni moom la bëgg ma defal ko publication ci doomam bi nga xamante ni moo réer. Ma daal di lancer vidéo yi. Am na lu yees loo xamante ni xew na ci. Benn waay moo ma woo téléphone, daat ni ma ndax yow yaay wayjuru Mimi? Ma ne ko déedéet, waaye wayjuram sama dëkkandoo la. Mu ne ma xale bi dafa mel ni ku tàggoog sagoom. Ma ne ko ah, da ngaa gis xale bi? Mu ne ma gis nañ xale bi depuis ci midi ba léegi, ñu ngi lay woo téléphone, mënuñu laa jot. Ma ne ko ana xale bi? Mu ne ma xale bi mi ngi Ndar, garage Ndar lañ ko fekk mu toog ci suba ba ni nga heure añ. Ñu jaaxle lool xool ko. Bi ñu seetaanee sa vidéo bi ci lañ xam ne xale bii moom ngeen di wër, waaye dañ laa woo ba sonn jotuñu la. Loolu moom moo tax ñu daal di jël xale bi. Am na benn maire buy jaay ci garage bi, comme mi ngi lëndam, mi ngi guddi, ñu daal di koy dem dénk ko maire boobu noonu, ni ko nañu ko téyal ba ñu jot ay mbokkam. Su ko defee ñu daal di leen di wax fi nga xamante ni fa la xale bi nekk. Waa ji moo ngi tudd Aliou Diop, noonu la tudd. Dinaa leen jox numéro téléphone am Léegi te loolu noonu maa ngi xaar yoon woo ma ci loolu, ma jox leen numéro bi, parce que ba tey xale bu góor boobu noonu nga xamante ni moo ma woo téléphone wax ma ni ma xale bu jigéen baa ngi Ndar, mujj moom ci boppam daf ma wax ni ma soo ma yónnee gasoil, comme fi mu toll nii maa ngi Paal, soo ma yónnee gasoil man dinaa ko dem jëli Ndar indi ko sama kër ba yéen ay mbokkam ngeen ñëw daal di ko jël. Ma ne ko diggante Paal ak Ndar ñaata nga mën a lakk carburant? Mu ni su ma amee 6000 gasoil dinaa dem jël xale bi, te bu ma eggee di jël xale bi dinaa la woo téléphone paas la xale bi nga xam ni li may wax nii dëgg la. Bi loolu amee ma jël sama téléphone daal di koy wéef 6000 francs. Mu ne ma maa ngi nii di dem. Ci laa woo papaam ni ko kaay ci kër gi. Ci la papaam déplacé wu ñëw ci kër gi, ma wax ko li nga xam ni moom la waa ji wax. Papaam tamit xam naa xolam fi doomam toll ci moom, buñ ko ci laajoon tey dana yéeme, ndax sa doom bu ngeen njëkk a gis ci àdduna tey jii lii dal ci kawam, buñ la nee mettiwu la dañoo xamul rek, waaye fu mu mettit di egg ci xol, tey lii dal Mimi ci baayam metti na ko ba ci kanamu Yàlla, waaye metti na waajuram bu jigéen bi nga xamante ni tamit moom it lii dal na ci kawam. Bi nga xamante ne loolu am na, ma expliqué ko waajuram bu góor bi, mu ne ma pap, ma ne ko waaw, mu ne ma léegi léegi ci guddi gi lay jël sama rak ñu daal di dem fanaani Ndar. Bi nga xamante ni départ nañ, ànduñu ak sax sago ngir yàkkamtee gis seen doom ba jël ko indi ko. Bi nga xamante ni loolu am na, bi ma yónnee waa ji 6000 francs yi laa ko gëj a jot téléphone. Saa bu ma ko wooyee du ma ko jot, boîte vocale lay jot. Njort bu rafet bu nekk njort naa ko, ma ne xam naa téléphone am moom moo fay, mu ni day dem jëlee xale bi, bu yëgsee dana jël, dana daal di charger téléphone am daal di may woo. Papaam ni ma pap, comme moom wóolu nga kàddoom, ma ne ko ni mu waxee ak man de wax dëgg Yàlla yaakaar naa ni ku li mu wax lu wóor la ci boppam, wax dëgg Yàlla. Mu ni ma kon ñun ñu ngi départ léegi sol gasoil dem fanaane fi nga xamante ni moo di Ndar. Bi ngeen eggee Ndar.
Bu ñu yegee Ndar ñu ñëw wàcc Paal. Lu daw yaram. Bu ma wàccee Paal sama yaram daw. Ñu woo ko ba sonn mënuñu ko jot téléphone. Ma ne sama rak comme que ñëw nañ ba fii, nañ déplacé ñu dem Ndar. Bu fekkee xale baa ci garage bi dinañ ko gis, ndax comme que nee na da koo dénk ay nit ton ñooñu nee na mënuñu fanaan foofu. Ma ne ko wóorul, nañ continuer dem. Ñu continuer dem. Bu ñu yëgee fu nañu war fa ci garage bi laaj, dañu fanaan di laaj, di woo waa ji, di laaj, di ko woo ba 10 heures ci bëccëg, mënuñu ko gis, mënuñu ko jot téléphone. Ku ñu laaj rek ñu ne gisuñu xale bi, ku ñu laaj ñu ne gisuñu ko. Bu ñu demee bay ñibbisi, ma ne sama rak metti na may nañ ñibbi. Ñu déplacé ay midi yooyu départ. Ba ñëwee bay dugg Louga, ci la def sama beneen rak bi rappel moi mu woo ko. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ñun ñoo doon jël si xale bi, mais dañ laa woo ba son jotuñu la. Ñu ne xale bi de muy kër ga day nelaw, mais ñun dañoo génne. Léegi da ngeen may yónnee lu ma sole gasoil, ndax fu ma déplacé daa sori. Après ñu ma sol gasoil dem jëli ko, ngeen wax ma fu ma nekk. Sama rak bi ne ko ñun comme que oto lañ yor, wax ñu fi fuñ lay fekk, ñu taal suñu oto fekk si la foofu. Après mu droite ci yoon bi, ma ne leen kii da leen di nax, xale bi du ngeen ko gis, kii gisu ko. Waa ji ne ko ñaata lañ lay yónnee? Mu ne léegi da ngeen di xool li ngeen ma yónnee, ndax fu ma déplacé daa sori. Léegi ma sol gasoil fekk si leen fi ngeen nekk. Ñu ne ko bàyyil ñu fekk si la fi nga nekk. Ci la insisté, waa ji ne ko comme que ñun ñoo soxla, léegi dañuy wax yow fu ñu lay fekk si, wala yow nga sol sa oto gasoil nga ñëw, boo ñëwee ñu remboursé la. Mu tontu waa ji ne mos nga gis loolu, loolu duma ko def rek, coupé téléphone am. Ci lañ ko gij a dégg, gij ko dégg, gij ko dégg, bu ma yegg see ma woo ko muy sone mu récité ma, ma dal di bàyyi.
Ngi tudd Aliou Diop Lega. Waa ji Aliou Diop Lega la tudd. Numéro téléphone am mooy 76 342 03 47, 76 342 03 47 mooy numéro ki nga xam ne mooy Aliou Lega. Aliou, xaw ma foo mënti nekk ci àdduna, dama leen di tegal audio bi nga xamante ni man bi ma ko woowee Confirmé na ni moom moo yor xale bi, waaye bu ñu ko sololul gasoil moom du mën a dem jëli xale bi. Nee na xale baa ngi këram. May ñaan ci état Sénégal, may ñaan ci justice su Sénégal, ñu jóg def seen liggéey te Yàlla tax. Xam ne kenn ku ci nekk ak grade boo mënti takk, bàyyi nga sa kër doom ju toll ni Mimi, ak daraja boo mënti am, bàyyi nga doom ju toll ni Mimi. Moo xam jàngi na, moo xam mi ngi ci kër gi. Kay nga wallu baay bii ci doomam. Aliou nag bari na ñoo xamante ni woo nañ ma, xamal nañ ma ni noonu lay def. Kon yow mi nga xam ni da nga am mbokk mu réer, na nga teey, ndax boo teeyul dana la toroxal, yokk la fitna, ba noppi lekk sa alal ba tax doo gis sa doom wala doo gis ki nga réerle. Noonu lay def, day dugg ci internet bi xool ku ñuy wër. Moom Aliou Lega daal di jël numéro téléphone boobu, daal di leen di wax ni gis naa ki ngeen di wër, mu ngi fii, solal leen ma gasoil ma andil leen ko, wala solal leen ma gasoil ma yóbbul leen ko bërëb sàngam. Su ngeen ko solalee gasoil, moom loolu la def liggéeyam. Te lii dafa war a dakk. Nit warta nekk ci njàqare, nekk ci fitna, xamul doomam mi ngi dund, xamul rey nañ doomam, xamul sacrifier nañ doomam, xamul doomam mi ngi lekk, xamul doomam mi ngi naan. Koo xam ne mësta génn, koo xamante ni mësta taxawaalu, koo xamante ni yar bu tedd la ko ay waajuram yar, koo xamante ni def nañ ci moom jikko ju sell ba yar ko ba du siggi xool nit. Tey ñu soppi xelam, soppi dundam, def ci moom mu sañ a won ginnaaw ay mbokkam, dem foo xamante ni kenn xamu ko. Moom fu mu mënti nekk xam na ni bàyyi na ay mbokkam ci fitna. Ndax mën nga ñoo wax ki nga xamante ni mooy Mimi fan la toll ci yow?
Mimi moom laa njëkk am doom, mu doon sama xarit, yemale wu ma koog dara ci àdduna, buggal ko sama bopp, sama loxo mosu ko laal, mosuma wax ci kawam, mosuma def loo xam ne metti na ma. Booy wax sax day noppi, des fois bu wàccee day tëdd ci biir. Bu ñu xëyee dama koy woo ñu toog di waxtaan, ma koy xamal lu bari, ndax moom laa njëkk am doom. To nekkatuma ak seen yaay, metti ma.
Est-ce que tey moom tamit demul comme nekkatuloo ak seen yaay, est-ce que demul ci yaayam?
Yaayam moo gën a jaaxle ñëpp. Léegi la coupé ak man téléphone, minute bu ne bu mu woote. Yaayam fan yi yëpp mu ngi dugg ci àll bi, fu sëriñ nekk mu ngi fay dem. Nee na ma lu mu denc woon yëpp jeex na. Fu ne day lab di dugg ci àll bi di war, lekkul naanul. Démb bi nga ma woowee noonu, sa saal laa toog woo ko, mu ne balaa muy gëm loolu mu gis doomam. Mais buñ ko tey ci suba dafa jooy. Ñu ne ko waa ji de daf ñu doon arnaqué. Mu jooy ba coupé téléphone, mu metti. Foo ne bu ma tiimee lekk du ma mën a lekk.
Tey jii bu fekkente ni Mimi fa mu nekk mi ngi jàkkaarloo ak yow tey, lan nga koy wax mu lay dégg?
Dama koy ñaan bu fekkee mu ngi may dégg wala ci ay loxo nit la nekk, nañ ko bàyyi mu ñib si sama kër. Nii ni doom bu jigéen la. Bu fekkee nit da koo gis bëgg ko, na ñëw toog ak man, waxtaan ak man, ma maye ko te Yàlla tax. Man chaque jour dama doon toog ne ko sama doom bu ma gisee ku ko bëgg, bu doxee ba ci man, man maay jënd guru takk ko.
Mais Mimi xale la tamit.
Nii ne xale bu ndaw la, demagul fen. Lu ñu gën a jaaxal ba ci papam bu ndaw ak ay suñu mbokk yépp, xale bu ndaw, xale bu ndaw toloogoo fen, boo ko gisee sax danga koy xeeb ci jëm. Lu ndaw. Léegi ponkalu jëm boo xam ne mën na jur papam, topp ko di ko détourné, di ko détourné bu xale bi def lii te mosul am ci àdduna. Lii moo ñu jaaxal. Man nag lu may ñaan ki nga xam ne moo def nii sama doom muy Demba te mu dëkk Njoos moon, damay ñaan yoon nañ continuer liggéeyam. Bu fekkee commissariat fi mu laa defuñu seen liggéey, tribunal na def liggéeyam. Bind naa plainte pour déposer ko tribunal. Démb damaa dem fekk ñu wàcc ndax damaa jaaxle. Dem naa commissariat Malicounda bi, brigade bi nekk Malicounda, ma expliqué leen ko ak waa Saly yëpp, mais nee nañu Fimela amuñu fa yoon.
Waa Fimela ñoo war a def seen liggéey te defuñu seen liggéey, dëgg rek a neex Yàlla. Chaque jour ma woo ko, xam naa dinaa ko woo gën a leerlu turam. Du saay bu ma ko woowee mu ne nekkuma fi. Waa nekkoo fi, mënoo booleeg nit mu déglu kii pour enquête ko. Mais chaque jour boo ko woowee mu ne nekkuma fi, dugg na fii, génn na fi, lay ay lay, balaa ngay pare sax mu coupé la téléphone. Léegi nag man damay laaj si appel Bassirou Diomaye Faye.
Làkk ko ci séeréer moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir lii nga xamante ni maa ngi koy wax, lii nga xam ne yaa ngi koy wax dana ci jot, ndax xam naa ni képp kuy patriote nekk Sénégal biir réew mi mbaa nga nekk bitim réew di nga jàllale message bi nga xamante ni moom nga fas yéene jàllale ki nga xamante ni moo di njiitum réewu Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir mu jot ci, ngir mu taxawu la ci sa doom. Xam naa bu ci jotee Mimi dana génn. Lan nga koy wax?
Maa ngi lancé appel suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Jaaxle naa lool ci lii. Lii lu ma ci bugg bas ngir Yàlla ak yonante bi, yoon na def liggéeyam ma mën a jot sama doom. Ndax yoon bu defoon liggéeyam sama doom mënul fanaan àll, ndax ku ko yóbbu ñun yëpp xam nañ moo ko yóbbu. Muy Demba mi dëkk Njoos moom. Sama doom fu mu mën a dugg Demba moo ko yóbbu. Mosul génn, mosul xam dara, mosul wax ak kenn téléphone. Kon man lii jaaxle naa lool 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 lool. Lii ba mu xewee fu ne woote nañ fa, groupe yi yëpp yónnee nañ ko, mënuñu dégg nouvelle, mënuñu dégg dara. Di laase nu mu tuddati, di laase appel Ousmane Diagne, lii mu jóg ci wàllu mato Yàlla tax. Jaaxle naa lool. Sama kër, gis nga kër gi comme ni tafi dee, bëgguñu dara, kenn soxlawul dara, amuñu lekk. Boo tegee fi lekk ñëpp a koy romb. Nii ni gën kër gi kenn xamul ci lu mu nekk. Balaa muy gën a metti rek nga tëdd ba guddi, nga xalaat doo xam sa doom fu mu fanaan. To amaanaa yoon bu defoon liggéey nii jot naa sama doom. Buñ defoon liggéey tab enquête bi kon nii jeex na. Dem naa ba démb ma dem Sonatel pour ñu localiser ma numéro bi nga xam ne sama doom moom la mujjee waxal téléphone, muy numéro Demba Faye. Mais buñ ko defee ba pare dañ maa xamal ne lii nekkul ñun ñoo koy def, yoon moo koy def. Mais nag dinañ la jox numéro yi mu mujjee waxal, ñu bindal ma ko, ma dem yóbbu ko Malicounda. Léegi ñu ne ma Fimela nga koy yóbbu, mais Fimela boo leen wooy ñu lay ne tey suba dugg na. Damaa dem ba tayal, mënatuma dem Fimela. Ndax seen liggéey.
Dama dem ba tayal ndax jaaxle. Dama gëm ni sa jaaxle léegi mu jeex ginnaaw Pape Niang social tabal na ci kàddoom. Sa njaaxle léegi mu jeex ginnaaw ami internet yi danañ ko partagé. Sa jaaxle léegi mu jeex ginnaaw ñi ci télé yeeg rajo yi danañu ko partagé. Xale boobu ngeen di jàkkaar lool mooy Mimi Sané, mooy Mimi Sène. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñ borom, dinaa ko def na ma defoon ci mboolem kaa boo xamante ni amoon naa ko te mu réer ay mbokkam ba ni ñu jaar ba feeñ yëpp. Danaa ko def, danaa jël sama jot, sama temps, bis bu Yàlla sàkk danaa def live ci internet bi ngir ñu wër ki nga xamante ni moom mooy Mimi Sène. Te Yàlla rekk tax yéen justice su Sénégal, walay ndeysaan, gëm naa ni dafa dalul fi mu war a dal rek, ndax dafa néew doole ci wàllu yoon, moo tax lii dal ci kawam ba léegi mbir yi saafaraaguwul. Waaye yaakaar gi mu am ci yéen ñi nga xamante ni yéen a jiite justice su Sénégal, yéen ñi nga xamante ni yéen a jiite gouvernement Sénégal, waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a jiite réewu Sénégal, wax dëgg Yàlla la ko dalee ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li metti na. Kër gi boobu ba léegi ñëpp a ngi daanu di jooy. Tantaam a ngi nii boobu ba léegi mi ngi jooy. Waa kër gi boo leen tegalee lekk mënuñu lekk parce que réer dafa metti. Xam naa ci dara, sama mag le 1er juin 2023 la dem ba tey jii nii xamuñu fu ko jantub Yàlla bi di tiim. Kon xam nga ni loolu metti na. Réer dafa metti, réerum góor sax metti na, waaye bi gën a metti mooy jigéen ju réer te doon xale. Lu nekk mën na ko dal, Yàlla na ko ci Yàlla musal. Maa ngi ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, képp ku xam aqu njureel ni mu mel, képp ku am doom xam sa doom mbëggeel gi fi mu egg ci sa xol, maa ngi lay ñaan nga ñaanal baay bii toog di Babacar Sène, nga ñaanal ko doomam ji feeñ ci jàmm. Tey bu dee feeñee ci loxo bi mu yaakaar ni ca la nekk, Yàlla na yoon def liggéeyam, ndax lii c'est trop facile, dafa yomb, dafa yomb trop. Te gëm naa ni lii bu soobee Yàlla Solution dina ci am. Maa ngi woo patriote yi nekk ci Sénégal, maa ngi woo képp koo xamante ni yaa ngi def ay live, tasaare leen vidéo bii na yaatu ngir jëmmi Yàlla ba Mimi Sène dellusiwaat ci ay mbokkam. Ndax lii nag suñu ko bàyyee noonu, amaana mën naa seet, mën naa yomb lool. Baay baa ngi jaaxle, tëdd ci këram, fuñ ko woo mu daal di dem. Waaye ki nga xamante ni moom moo di Aliou Diop Lega, moom mi nga xamante ni mooy profito ci ñi nga xamante ni seen doom wala seen mbokk daa réer, mu di leen woo naan leen yónnee leen gasoil. Soo ko yónnee gasoil mu def ko ci poosam. Li gën a metti mooy àq bi nga xamante ni am leen tel na ko jaami Yàlla yi. Ay feni kese, nit taal otoom dem ba Ndar ak ni Ndar soree, dem wër ba sonn, guddi gi lu nekk mënoon na ko dal, mu dellusiwaat fii toog jàkkaarloog yow, te lépp nga teg ko ci feni kese ngir benn 6000 francs boo xamante ni lekk nga ko. Aliou, maa ngi lay ñaanal lii bu la jigee, lii du la jig ba abadan. Dara jaru ko, dara jaru ko ci àdduna. 1200 boobu nga lekk, man sama junni nga lekk ak sama 200. Waaye fen wu rëy wi nga fen ba tax baay bii ànd ak rakkam taal seen oto daw ba Ndar ci ay feni kese, te nee nga yow yaa yor Mimi. Ah, léegi dana leer incha Allah. Jërëjëf ju àndul ak wàcc. Maa ngi sàkku ngeen partager vidéo bi te Yàlla rek tax. Mimi yàlla na feeñ ci jàmm. Jërëjëf.
Mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne. Ah, gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni.